Bismillaahi ma jóg lillaahi taway lillaahi Cheikh Ibra Mbakke. Bismillaahi ma jóg lillaahi taway lillaahi Cheikh Ibra Mbakke. Ma way ko kañ ko bakk ko jiin ko ba ñépp xam ko Cheikh Ibra Mbakke. Ma way ko jiin ko bakk ko jiin ko ba ñépp xam ko Cheikh Ibra Mbakke. Ko am leneenam nu teekinam doy nanu noo gëm Cheikh Ibra Mbakke. Sawaay du ñeetaan deesu ko reetaan yow dey nga kéemaan Cheikh Ibra Mbakke. Sawaay du ñeetaan deesu ko reetaan yow dey nga kéemaan Cheikh Ibra Mbakke. Wallahi yem naa baa xam nga yem naa woyof ganaw naa Cheikh Ibra Mbakke. Wallahi yem naa baa xam nga yem naa woyof ganaw naa Cheikh Ibra Mbakke. Maam Cerno baayam aw na ca yoonam di toppi tànkam Cheikh Ibra Mbakke. Dundal tam wer muccal ci lii lor yow jàpp la woor Cheikh Ibra Mbakke. Sëriñ bi sana nos ndoole ndax fi jëfal lelëf lu yéenu fas am doole ke waral mu fas te yàlla na yàlla defar gépp defar sunu mbir ba dootu yàqu te may nu doy la faw ku yiw ku yàlla wallu nga fa teb coono yàlla na nu may ñun ñëpp wallu gu rëy kuy tax ñu jot ñoŋ raw.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu suñ mbokki jullit yi fi tey yëpp ak mbokki taalibe yi ak mbokki dereet yi. Ñu fas yéene def ay waxtaan yu gàtt rek jëmale ko ci mbokk yi ak bis bi ak li tax ñu teew fi ak li ñu fi dajale. Kàddu gi nag ñu ngi koy yëkkati ci suñ ndigali kilifa. Ginnaaw buñ dalalee mbooloo wi fi teew yépp, di leen sant bu baax ci seen teewaay, di leen ñaanal saa borom defal leen tawféex.
Kàddu Mouhamed Dieng nee na nangu na.
Mohamed.
Lamine Niang.
Waaw, di leen sant bu baax ci teewaay bi, di ñaan yàlla ñu fekk ko ay at yu baree baree bare ci barke Xaadimul Mustafa ak borom daaru. Ginnaaw buñ daaneele suñ kàddu, liñ bëgg a waxtaan ak yéen nag, dañ leen di leeral ñi fi war a jël kàddu. Ci jëkk dinañ jox sëriñ Seexuna Sill mu soññee ci mbokk ak li suñ borom santaane ci mbokk. Buñ ci jógee dinañ jox sëñ Mouhamadou Lamine Ñang, bokk ci kër gi, di fi sët di fi lépp, dinañ ko jox kàddu. Buñ ci jógee dinañ jox sunu baay njaxat jaxate kàddu, moom it mu sant gërëm. Buñ ci jógee ñu jox sëriñ Ibrahima Khalil. Kon ñu bokk teewlu kàddu yi incha allahu rabbi. Sëriñ Seexuna Sill, bismillah.
Kon noo ngi siyaare ñëpp, di ci jiital Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Alhaaji Maam Cerno Mbacke moom Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Ibrahima Faty mi ñu màggal tey, di ci teg mbooleem sunu maam yi nga xam ne ñoo fi nekk, te bu ci duggee bu ñu tuddee Baye Njaxat Jaxate mu yóbbaale ñëpp, di nuyu sunu nijaay yeeg sunu yaay yi fi nekk ñëpp rek, di jéglu baax it, di wax ne wax dëgg yàlla kàddu gi mu bett nañu lool. Kon bu ko defee nag dañuy jéem rek comme ndigal la, te laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sababun fi xabuli sha'ni. Ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Comme ndigal la nag, gëm nañ ne buñ jéemee incha allah day sa fi wax luñ mën a dégg. Muy ñu wax ñu soññee ci ak mbokk. Ak mbokk nag ku nu xam ne sunu boroom moo ko def ci mbooleem nit ñi, ñu nekk ay giir yu wuute, ay xeet yu wuute, lépp it lam ci jublu ba muy wax ci alxuraan dana li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye nag inna akramakum indallahi atqeekum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ne dafa ragal yàlla. Mbokk dañuy wax ne bi ko suñu borom dee bind dafa jooy, bi ko suñu borom bindee bu ko wàccee ci kaw suuf dafa jooy. Mu ne ko suñu borom laaj ko lu tax nga jooy, mu ne ko damaa xam ne boo wàccee ci kaw suuf di sama dog. Suñu borom wax ko ne ko yow mbokk, Ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko. Loo xam ne day tax suñu borom dog la ci boo ko dogee, di tax suñu borom jokk la ci boo ko jokkee, loola képp ku di jullit war na caa góorgóorlu bu baax a baax. Mbokk na li jiitu moo ci jullit ñi mooy mbokk gi ñu bokk di islaam. Nit ki bu ngeen bokkut ci dara ci deret sax te ngeen bokk islaam, loolu mooy dëgg-dëggi mbokk. Al mu'minu aqul mu'min, dëgg-dëggi mbokk mooy maanaam diggante jullit ak morom ma. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci diine islaam rek, maanaam ka ca keneen ka ci nekk sa mbokk la, moo xam xamante ngeen, moo xam xamante wu leen. Waaye am ganeen mbokk goo xam ne mooy mbokku deret. Mbokk googu laa doon wax ne suñu borom daf ko wax ne ku ko dog ma dog la, ku la jokk ma jokk ko. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax. Dafa bokk ci li nga xam ne ci la ñuy jaamoo Yàlla muy jokk ak mbokk. Nit ki su fekkee mu ngi julli, di woor, di xaj Màkka, di nat asaka, di def li mu def, li mu war a def lépp, te la ko war ca diggante ay mbokkam defu ko, loolu bu ëllëgee suñu borom dana ko laaj. Li tax suñu borom sàkkal ko waajur wu jigéen, sàkkal ko waajur wu góor, mu ne waajur wu góor am, mu am ay maam yoo xam ne ay silsila moom lay topp, moo xam ci Ture la wala Njaxate wala Jóob wala famille bu mën a bokk. Loolee la tax suñu borom defal ko loola, maanaam bëgg mu nekk lu muy sayt di ko toppatoo la, lu mu sayt di ko toppatoo. Te fii ne dañuy wax ne sax lépp ba ci asaka sax, asaka soo ko doon génne nga gis sa mbokk moo xam ne yéen a mbokk deret di mbokkum jullit, nga jox ko ko moo gën a jox ko jàmbur, ndax bu boobaa da ngay am yoonu génne asaka, am yoonu jokk mbokk. Kon jokk mbokk lu am solo la ci islaam, ci am na lu am solo la ci islaam. Ci fi nga koy tàmbalee rek mooy ci ñu la gën a jege, ci say waajur, ci say rakk, ci say mag. Boo xoolee léegi jaxasoo gi, maanaam jafe-jafe yi am yu bëri, li ko waral mooy ñàkk gi ñàkk xam li ñuy islaam sant ci ak mbokk. Ak jullit ak moroomam suñu ñoo dogoo. Da ngay gis ñaar ñu dëkk ñoo xam ne maanaam ay jafe-jafe mën naa dox seen diggante ba àgg ci duñ nuyoo, ñu ay jullit, loola dëgëru seen diggante. Waaye ca fa mu gën a ñaawee nag mooy ci ñoo xam ne ñoo bokk, ci ñoo xam ne ñoo bokk. Ndax maam ñaar ñi bu fekkee dañoo bokk ndey ak baay, wala dañoo bokk baay, wala ñu doon ay doomi nijaay, bu ñu dogoonte rek maanaam dog nañ mbokk islam bu dox seen diggante, waaye dog nañ mbokk deret gi dox seen diggante. Kon lawra ina alquran moo nañu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen ni yewenal seen diggante. Kon day am ci ñaari anam, ci kii sa mbokkum jullit la, waaye sa mbokkum deret la. Bu dee sa mbokkum jullit rek soo ko dogee da ngay am bàkkaar ko dog diggante jullit ak morom ma. Waaye bu dee mbokk moo xam ne yéen a bokk famille, yéen a bokk deret, boobaa ñaari bàkkaar ngay am. Am nga bàkkaar ku dog mbokkum jullit, am nga bàkkaaru ku dog mbokk gi nga xam ne moom la si islam suñu borom santaane woon, waxoon ne ku ko dog ma dog la, ku ko jokk ma jokk la. Kon loolu nañ ciy góorgóorlu bu baax. Dafa bokk na ci jokk gi li koy waral mooy comme lu mel nii, ñu am menn maam moo xam ne moo ñu lëkkale ñu ñëpp, ñu di ko wax Maam Malay Maram Gueye, nga xam ne mbooleem ku ci bokk fexe nañ ba am jumtukaay yoo xam ne moo ñu boole. Nga xam ne ñu bëri ci kuréel bii, man fii ne bëri na sama nijaay yoo xam ne lu jiitu loolu di am xam ma leen ak samay maam. Yaakaar naa lu jiitu maanaam groupe sëti Malay Maram Gueye yow di am, maanaam fii ñi ma fi xam ñu néew lañ, mooy ci maam yi, mooy ci nijaay, mooy ci yaay. Daanaka ñi ma ci xam ñëpp ci groupe bi laa leen xamee. Kon loolu dafa bokk ci jumtukaay boo xam ne maanaam jamono moo ko andi, waaye bokk na ci jumtu loo xam ne mën na see doxe ak mbokk. Rawat na ci nii ñu ko defee tey, di ci waajal wàccaay woo xam ne bis bu mel nii bu ñëwee di màggal borom daaru, dañ ciy daje. Nga xam ne dañuy am ñaar, maanaam borom daaru ba mu dajee ak sëñ Tuubaa tam déggoon ko njaboot ko mu gërëm ko, wax ko ne ko bu fekkoon maa fi des ndax nii nga sàmmee njaboot gi danaa ko mane noonu. Loola ni mu màggee ni mu rëyee, nga xam ne bis boobu Sëñ Saaliw moo santaane woon ne nañ ko ci fàttali ko ci bis bii, ndax mooy bisu mbégte bi. Ñu ciy màggal borom daaru ngir ngërëm la amoon ci Sëñ Tuubaa, waaye ñu ciy jokk ak mbokk. Nga xam dañ ci maanaam benn sànni la boo xam ne dañ ciy jëm ñaar, benn la boo xam ne dañ ciy jëm ñaar. Loolu lu ci am solo la. Kon bu ko defee lépp loo xam ne mooy waral ñu loolu liggéey boobu bañ a nax saay, bana jëm kanam, nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ bi moo ngi ciy sonni ñëpp. Maa ngi jéglu bu baax nag, xam naa kàddu gi moom xaw a bett lool. Dañuy taxawal foofu rek, lépp loo xam ne jub na ci nañu sant ko suñu borom tabaaraka wa taala, lu ci dëngin ñoo xam ne doomu aadama moo matut. Di def ay seereet yu gàtt ci suñu mbokk mi di Cheikh Ibrahima Mbacké, di ku baax koo xam ne li ñu doon wax léegi di ci wàllu jokk mbokk, kenn def ko ci jiituwul. Ku mën a nekkee mu nemmeeku mbokkam la, ku mën a bàyyi xel mbokkam la. Man mii fekk na ba Kër Masar ga ma nekk, te loolu wax dëgg Yàlla ab sag la. Waaw, te loolu yaakaar naa barab bi nga ko def bëri na. Te boo demee ci moom it Boo ko fekkee Ndakaar gam nekk, dana teral teral goo xam ne da ngay jàpp ne sax yow dara nga fekk moom ak mbaaxam rek la. Kon loolu ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ñaanal suñu borom féq aw fanam, defal ko tawféex ba kër gii mu bokk di kër Cheikh Ibrahima Faty, kenn du ko ci sudu fan, kenn du ko ci gën a rafetle ab liggéey ci kër gi. Barke Sëriñ Tuubaa, suñu borom mën na ko, Yàlla ko defal, barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jégalu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna Sill. Mu mel ni kàddu yi mënut woon ñàkk, ndax ñun dañ laa xam lu démb tey soog a ñëw. Ndax buñ nee Sëriñ Seexuna Sill, kuy sa waajur nga ni sëñ Masayer Sill. Ñu ne kan mooy sa waajur wu jigéen? Soxna Mbeen Jaxate. Kuy waajuram? Sëñ Mor Ami Jaxate ca Mirina Asta. Kuy sa maam ba tey? Soxna Faat Jaxate. Kuy baayam? Maam Moussa Ndiémé. Kon dangaa war a mel ni nga war, ni nga mel rek nga war a mel. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaanal Yàlla saa borom guddal saw fan lool, ak mboolem ñi nga bokkal toog ci jataay bi ñëpp rek, saa borom boole leen ko. Ginnaaw bu ñu jógee loolu, ñu ngi jox kàddu kenn koo xam ni moo Seexuna Sill mi ay doomi ndey lañ, noonu lañ demee moom it, muy sëriñ Mouhamadou Lamine Ñang. Kuy way juróom wu góor? Sëriñ Basiiru Ñang ca Tayba Ñang. Ku ko xamante dégg nga ko. Kooku lañ bëgg a jox kàddu gi, moom it am na fi kàddu, war na fee wax. Kon bisimilah, sëñ Mouhamadou Lamine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن يسر أنواع العلوم تفضلا منه لأرباب الفهوم، وجعل التقوى أساس الخير والهتك للعرام رش الشر. ثم صلاتنا على خير البشر ما شاع مجده وفي الأرض انتشر. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sant sant, di ñaan Yàlla suñu kàddu, Yàlla defal ñu ci li nga xam ni moo gën ci kàddu, te mooy wax ju am njëriñ ca gàtt, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko diglee noonu: xayrul kalaami ma xalla wa dalla. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo leen fi fekk ñëpp, suñu baay yi, suñu nijaay yi, suñu bàjjan yi, suñu rakk yi, suñu doomu nijaay yi, tabarakallahu. Waaye di jagleel nuyoo xaas Cheikh Ibrahim Mbakke, xafisahullahu wa raahu, ndax it su ma nee maa ngi nuyu mbooloo mi, ci mbooloo mi la bokk. Ma waññi ko waat tuddaat ko, alxuraan moo ko njëkk a def. Waaw, tanazzalul malaikatu war ruuhu. Ndax Jibril dafa bokkul ci malaaka yi? Ci la bokk. Lu tax mu waññi ko waat tuddaat ko? Loolu mooy zikrul xaas baadal aam. Loolu lañ defal Cheikh Ibrahim Mbacke ndax cëram. Kon tabarakallah, Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa cër, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, comme ni ko Seydina Cheikh Silla waxee. Tabarakallahu, mu mel ni mbégte mu rëy moo ñu animé tey ci jataay bii, ndax it ak mbokk Yàlla da ko fonk lool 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 lool, ba nga xam ne comme ni ko Seexuna waxee léegi, Yàlla nee na ku ko jokku ma jokku la, ku ko bàyyi Yàlla nee na ma bàyyi la. Xam nga lu tax? Al uquwatu diin aqwa min uquwati tiin. Mbokku diine sax moo gën a dëgër mbokku deret, ndax léeg-léeg nga jur doom, doo ko du la donn, ci neneen nga ko juree moo tax du la donn. Kon diine dafa foor. Boobu rek buñ ci yemoon mu doy sëkk. Far Yàlla boole waat ñu nag ak mbokku deret, fa tabarakallah, muy ay mbokk yoo xam ne nag ku bokk ak ñoom, ku la fëggaatoon yeewaat la, juraat la, ni la foo bëgg a bokk, danga naan foofu laa bëgg a bokk. Ndax lan? Jikko bu rafet moo ko ko may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy tedd tedd tedd, li muy bokk fu baax lool, Yàlla ba mu koy tagg, taggewu ko nasab, jikko la ko tagge: wa innaka la ala xuluqin azim. Tegit loolu nekkul ni yonent bi da nga am jikko bu rafet, déedéet. Yonent bi jikko bu rafet yaa ngi ca kawam, la ala la ko wax, la ala, jikko yu kaw yëpp yaa ko féete kaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ku am lu mel noonu, boo amee mbokk yu mel noonu, war nga cee jàpp bu baax, xam ni am nga ñëgën. Sëriñ Seex naa wax na ko léegi, nee na innamal muminuuna ixwatun. Pourtant Yàlla su yemoon foofu rek nga xam ni kon am na lu la ci war, waaye mu ne fa aslihu, Parce que xam na ni léeg-léeg am ñu jaar feneen fu dul foofu. Kon mbokk ku ko am da nga ko war a yéwénal, da nga ko war a baaxal. Te mooy lii nag. Sëñ Seexu nee na tey bis bi da nga sànni benn sànni am ñaari, ëpp na ñaar. Sëñ Seexu naa xam nga loolu ak mbokk mi ngi fi, màggalu daaru mi ngi fi, tey la bis lan nisfu saabaan. Kon am na yu ci daje yoo xam ni kenn mënu ko nattable, fokk Yàlla nangu ko. Ñu ko koy defee fan nag fii Daarul Muxti, Yàlla miy joxe ñu bés këram fi muy joxee ñu laaj ko fa, day jox far fos. Ndax moo ni wa isa saalaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daahi, ci sart nag isa daani. Te tey defe naa kenn ku nekk li nga yendoo tey mooy ñaan Yàlla ci barke borom daaru, insha Allah day nangu. Kon mbokk yu mel ni ku ko am bis yu mel ni dajale leen, wax dëgg Yàlla mbégte ak kontaante rek moo lay war. Su ma bañ woon a bañ a joxe ndigal du ma wax, wax naa ko seex na seen seex mii ba tàyyi di ko naa maa déglu rek sama kilifa yi, ndax it man loolu moo may dégloo. Ndax nag bi ma xamee li ma bokk ak ñoom ba léegi yàgg na, Yàlla ak sëñ Moussa Diakhaté bii moo tax ma xam mbokk yi ma am nii. Dafa daan jóge Dakar une semaine ma def ko Touba, parce que daraan teel a ñëw ma ànd ak mun ma nañ dem rek. Bu ñu demee néegam lay génn ba màggal gi jax tàkk, am naa fa presque yenn saa yi 15 jours doo ko ñibbi Dakar. Te loolu yàgg na, xam nga loolu xam lu mu bëggoon, ma xamante ak mbokk yu baax yii, te loolu Yàlla def na ko. Kon tabaarakallahu ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci lii. Sama kàddu nag fi muy jeexalee mooy ndaw ñi laay dénk rek, ñu xam ni lii seen ndono la, yéen a ko moom. Mag ñi ak ñun ñi presque wéy nañ. Kon ñoom buñ sampee samp bi mu taxawee nii ngeen gis di dëgg, kon xam ngeen ni li leen war mooy góorgóorlu. Te it nag mujj poso bi mu réer gàcce la, surtout nag boo donnee ay maami leer, te yéen ay maamu leer ngeen donn, maami xam-xam ngeen donn, maami yar ngeen donn. Boo gisee Cheikh Ibrahim nu toog nii nga xam ni foofu la bàyyi ko, xam nga lu tax nit ñi ñeme ko? Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan fadu min hawlika. Nit ak noo toll ci àdduna, noo mën a mel te amoo yar amoo teggin, xajaloo nit ñi ci sa bopp, nit ñi bàyyi la fa. Li am solo rek mooy yar ak teggin. Kun imna man siata fi dunya wa kun fatinan taamulu nnaasi bil ihsaani wal adab. Ñaar yooyu moom solo, al ihsaan wal adab baada al ilmi. Parce que léeg-léeg nga am xam-xam ñu bool la xam-xam sànni ci àll ba, xam nga lu koy waral? Ñàkki teggin ak ñàkk yar. Léeg-léeg nga am alal ñu bool la ak alal ja teg fële, xam nga lu koy waral? Ñàkk teggin ak ñàkk yar. Kon li ëpp ci àdduna solo mooy yar ak teggin. Te yéen nii loolu ngeen donn. Su ngeen jaayee, su ngeen jàngee tasawudu siqaar, ku nekk jàng ko ci yéen, ku ko liir defar ko guddi ak bëccëg. Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, xam ngeen lim ci wax ci ndaw ñi. Dénkaan na ci ba tàyyi, ñaar la ci dénkaane: wut xam-xam ak yar. Kon loolu seen ndono la, yéen waa kër maam Malay Maram Guèye. Feneen fu ngeen roy rek bàyyi ngeen ko fudul fii, tabaarakallahu. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wér leen, waaye ngeen gis seen bopp ci lii nag, ngeen taxaw ci guddi ak bëccëg. Ku mel ni Baye Njaxat, tabaarakallahu, ak fi atam toll, léeg-léeg may déglu ci groupe bi ay activité am, dama naan góor gi daal dëgg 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 war nañ ko wàccee, waaye du ko nangu. Xam nga lu tax? Dafa am lu muy wut, te li muy wut ndaw da koy wut, mag da koy wut, ndax Yàlla moo ko wax: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni. Benn nga noonu muy wax beneen nag, na ngeen jaamu Yàlla hatta yaatikal yaqiin, wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqiin. Kon loolu lay jëf. Kon nag xale yi ñu ngi leen di dénkaat, di leen encouragé, ngeen gën a jàppaat seen kër maam yii, ay maam yu wël yu ngeen am yu màgg yu tedd, yoo xam ne fi ñu jaar ba egsi fii, suñ leen ko waxoon, ah gàcce ngalaama ñoom de, def nañ li war a def. Maa ngi jégalu kàddu yi, wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Niang, xam naa dinaa rectifier sama bopp tuuti ci présentation bi ma la defal léegi, ndax damaa wax soxna Marema Touré ak soxna Mati Gueye, te soxna Marema Touré ak soxna Mati Gueye Touré ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Marema Touré di way juru soxna Ñanga Daam, soxna Mati Gueye Touré di way juru soxna Ñaana Jaxate mi, way juru Moussa Jaxate mi. Kon loolu faa ma def rectifier.
Comme damaa juum, nangu naa ni juum naa ci loolu, dellusiwaat naa ci. Waaye di la sant bu baax, Serigne Mouhamadou Lamine. Da nga fay taxaw taxawaayam ñaari ñaari yoon. Kàddug Tiwaawan yaa ko fi yore tey ci sa wax ji, duggaale na ci ak kàddug mbokk. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, tànk yi nga fi ñëwee ak tànk fi yi ngi delloo yëpp, Yàlla na la ko suñu borom bindal aw yiw ci saa borom boole ne ci gudd fan lool. Kontaan nañu bu baax ci wax ji nag. Kon nag léegi ñu ngi jox Baye Njaxat kàddu gi, incha allahu rabbi, mu soññi mbokk yi ak cant gi ba ci kanam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen ko baal. Xanaa di tàmbale nuyoo bi ci kilifa jotaay bi, sëñ Ibrahima Mbacke, di ko sant bu baax, waaye di sant sëñ Abdou, sëñ Lamine Niang, Mouhamad Lamine Niang, ci kàddoom yi rafet gi ak sëñ Cheikhouna Syll mi. Yaakaar naa li ñu wax moom ñu waxtaan tegaat dara, lépp rafet na, masha Allah. Waaye sëñ Ibrahima Mbacke ñuy joxe kàddu cant yoo xam ne ñeel na ko ci kër gi ak bis bii nga xam ne tey jii, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, defe naa ba ko sun wajur yi taxawal ak léegi, defe naa mi ngi ko commencé woon atum 1976, yàgg na lool. Waaye kër ba njëkkee màggal fii, dañoo jënd juróom-ñaari kër ndawal, muy Baye Ibra Jaxate ak Baye Moussa Ndiémé, nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ndey bàyyi, toppante woon, doon kenn nga xëy dawuñu tàqali ko ci dara, seen leneen mos a tàqali ko. Sëñ bi joxoon kër gi ñu def këru man lay Maram Gueye, këru Njaxate, ne du kër goo xëy dañ ko doon na baal lenn, këru Njaxate lay doon. Loolee ñu wéyal ko di fa màggal ba fi jógee su Moustapha Jaxate Alaaji Ceerno ne ci di ko doxal ak sëñ Ceerno Jaxate moom ma fos Jaxate ñoom ba mu agsi fi tey jii. Sëñ Ibrahima am ci ndigalul waajuram Alaaji Maam Ceerno mi nga xam ne mooy sunu wasila, teg ko fi muy kër maam di kër nijaayam, mu ñëw jàpp ci fukki loxoom. Ma mel ma mën a waxee tey, bu fekkee ne garab bu ñuy jébbi la, reen yi moo sëñ Ibrahima suuxal na ko suba, suuxal ko bëccëg, suuxal ko heure bu nekk. Yaakaar naa ne képp ku fi ñëw jëfam mën ngay teg bët. Tey jii fu liggéey bi àgg rek moo ko fa eggalee. Ñun ñi dëkk Touba ak ñi dëkk Ndakaaru, fenn fu maa doon, dañuy am kersa ci jëfam. Sedd xol guy matal sëkk, tubaarkàlla, macha Allah. Mbàkke, yàlla na Yàlla yàggal la fi. Kon nag ñun ñëpp nañ xool ci moom, ndax boo ko neexee ñëw toog na kilifa laa, dañ may siyaar jox ma addi, waaye xalaatu ko. Day indi aw ñaqam ak yëpp topp ci moom, ànd ak mu indi aw ñaqam def ko ci bis bi, def ko ci kenn defut. Lu mu def xeeb ko, fas yéene lu mu def tam déwénee dina yokk loolee incha Allah. Nun ñi nga xam ne ñoo ngi jëm nam nabi fi mu àgg mun na faa àgg, waaye du nan jéem nag fexe ba noppal ko. Kër gi daal sunu maama ko moom, ñun ñëpp noo ko seq, du kër kenn. Kon nan fexe ba def suñ jom. Dëgg la sax ñi ngi ci wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci, ndax lii ku seet commencement fa mu commencé woon ba tey jii ak si fii, xam ne bu du ko sët yi ak jàpp ko ci jàpp ak passé buñ ci am du mel nii. Teraanga yi fi ñëw li muy bari bari bari, seen fukki dërëm ak seen ñaar dërëm ak seen 2000 moo ko fendi, te luñ def xeeb nañ ko.
Maanaam la soññee li ñuy def ba taxaw fi mbaar mi ak miir bi. Ñu ko defoon ba nag ni am na fondement bu fi taxaw. Ñu ko fàttaliwaat bu baax.
Nu ci am cant bu baax, di ci bëgg lool, di ci kontaan lool, di sant jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Touba ak ñi nekk Ndakaar ak ñi nekk faneen. Gis nga lañ ñee ñu toog, wax dëgg Yàlla, parce que lool saa bu ne ay ci magal ñëw na, kenn ku ne joxe saw ñaq, boo ko dagg paas ñëw xot seen yëre ñëw toog fee, muy li metti ci ñoom, waaye seen maam jaral na leen ko. Kon alhamdulilah, jërë gi def jaaraama yéen. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan, te lu ngeen mën ren déwén Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Kër gi nag mag ñi ñoo ko fi defan, muy këru mën lay Maram Géej, këru waa Njaxate. Lii fi nekk lu ci bari ñoo ko fi defan. Yaakaar naa ni keroog bañ koy def di ko tabax ni bâtiment bii woote na ak léegi, booba ñaar képp la ñu woon, ñoom ñaar kenn raxu leen. Ñii kër kër yi ba def fa bâtiment bee miire ko mu daj. Kon wane ne aw sas woo xam ne
Bàyyi kenn mu ne soxna Bintu Mbàkke nañ ko sant bu baax.
Waaw, incha Allah. Wane ne aw yoon woo xam ne buñ ci awee incha Allah daanu xëy na duñ àgg fañ bëgg na àgg, duñ fa mën a egg ndax lot nañ ci, waaye daanu def lu baree bari loo xam ne si xëy na seen yéene la woon. Kon dina motal seen yéene. Nuy ñaan kër gii nun ñi nga xëy noo ko seqlu sëti Malay Maram gi nañ kenn kon taxaw, ndax lii ko war muy miir bii ak mbaar mii, dëgg la sët yee ko fi def, mën nañ ko ba def nañ ko fi, war nañ seen yéene, Waaye yal na Yàlla yokk yéene, yokk kattan gi bañ mën ni ko ëpp. Ñii ñaan ñi ñëpp, kenn ku ne ci taxaw, kenn ku ne jàppal ne tey boo ko mën kër gi yaa ko taxaw ba mu am ay bâtiment. Te sëriñ si fii ñëw di fi dal si jaara woon ne bu ndikkee jox la wan a waa xam ne nañ fa suturlawu, am ne buñ dugg te amu fi. Kilifa yi bari bëgg nañu fee ñëw, xam ne la tax mu ñu fee ñëw mooy ñàkk wan a woo xam ne mën nañ fa suturlawu ak leen bâtiment xam ne mënuñu ko fay def. Loolu nag ñoo war a fas jom, laxasaayu, takku, ànd ci taxaw ci tem ba liñ ko bëgg na amee ko ni. Kenn ku ne war saw ñaq la nga mën ak la nga mënul. Jaayante yi ndax kenn ku ne jàpp ne yow lañ ko teg. Bu liy jàllee nan taxaw temm ci kër gi ngir yaay war a sol. Bu déwénee bala ñu màggal na fi bâtiment taxaw boo xamee kilifa ko dikk man fee dalu. Maam Thierno Mbacke wax na bëgg na fee ñëw de. Maam Thierno Mbacke wajuram si Ibrahima mii bëgg na fee ñëw, waaye tey bu ñëwoon tey foo koy dalal? Te la ma xam génn ci xam ne dana fi ñëw te jaara woon ne bu dikkee ñu ne ko yow bâtiment bi kër mën si cee toog dugg si Mbacke. Loolu nag nan fas suñu jom, laxasaayu, ànd na nekk benn ba lépp yemb. Waaye daal li ngi sant bu baax ñëpp rek, kun ko wax ak kun waxul, ku dul ñu ngi sant ñëpp. Ñëpp nag jeex lay wax, waaye wax dëgg Yàlla am nañ sas woo xam ne si daal mag ñi dañ ko xàlloon, waroon yoon wi. Kon nag am nañ fa jaar ba mën a caa jàll. Kon nag fa ne jaar nañ ko daal tegu ci kaw rek teex ba àgg foofa insha Allah. Noonu sant bu baax soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne si doomi sëñ Maam Ceerno la. At mu nekk du manqué genn màggal, fii la ñu toog moom ay doomi baayam. Te bu dikkee sax bëggul sax toog fekk fu ñu ko xamee ne war na ne kilifa la mbaa leen bëggu ko. Day làqatu foo xam ne si day war ne man du ma dara, te ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Kon noo ko sant bu baax ci taxawaayam parce que moom Mbàkke wàlla ak ay rakam ak i doomi baayam, ñoom ñëpp ñu ngi sant ci taxawaay bi. Yal na Yàlla guddal ko, guddal seen fan, wéer seen cër, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax, yal na Yàlla gërëm leen, jërë ngeen jëf.
Bu am solo boobu, xam naa yow moom dañ lay ñaanal rek saa borom guddal sa fan. Li sëñ Mouhamadou Lamine wax sànq ni ñu wàcce la, waaye xam naa yi doo ko nangu, ndax ginnaaw maam Moussa mooy sa wajur ak maam Ibra Ndiémé. Ca dégg liñ naan noppam ak borom ba, dégg naa maam Ibra Ndiémé bi ko sëñ bi bëggee wàcce dafa daanub jël ni sëñ bi: yow laa fekkoon nga ne ci yoon yi ci wàccoo, nga bëgg maa wàcce. Noonu la ànd ak sëñ bi ba noppi koo gis. Kon loolu yow yaakaar naa ca tànk yooyu rek ngay aw. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Man de des fois dama lay ñeewante lool, waaye bu ma nekkee ci kër gi di liggéey sax bu ñu naan ma jom jom du màggat yooyu, waaye man li ma gën a gis mooy képp koo xam ne nii mënulaa tee liggéey, mënulaa tee fayeeku, waaye képp koo xam ne nii mënulaa tax a liggéey, mënulaa tax a fayeeku. Loolu suñ jëwriñ sumbul si la dañu ko daa wax bi ñu nekkee ci daayira ba ca man noonu laay doxee. Bépp liggéey bi sëñ Bamba ba keroog ma naan laaj bu soobee Yàlla dinaa ca nekk. Lépp lu ma def ci kër gi jàpp naa ni sama bopp laa ko defal, waaye defaluma ko kenn. Kon bu ma dee jël ñu naan ma li ngay jël 10 ans yooyu, man loolu gisuma ko ndax du ma ko yëg sax. Doxin woowu nag ci laa fas yéene aw ba keroog ma fiy jóge incha allahu rabbi. Di ñaanalaat bu baax sëñ Ibrahima Khalil Mbàkke, saa borom yàggal ko ci suñ kanam lool ba lépp lu mu bëgg ci kër gi ak ci mbokk yi ak ci taalibe yi suñ borom defal ko ko ci barke borom Daaru Musti ak Xaadimal Mustafa. Kon ñu jox ko kàddu gi sëñ Ibrahima Khalil.
Kenn ku si nekk si turam ak si santam. Ñu jël ci nuyoo bi Sëriñ Ibrahima Mbacke ak mbooleem ki fi kilifa yi fi teew yëpp. Ah, kàddu gi nag moom xam naa ginnaaw suñu kilifa yi wax nañu moom, sëñ Jaxat Jaxate mi wax rek di suñu kilifa yoon na sëkk, ak ñi fi jiitu sëñ Mouhamadou Lamine Niang mi ak ñi fi sëñ Cheikhouna Sy, li ñuy wax doy na sëkk. Xanaa kon ñun suñu kàddu kon dañ koy jëmale ci njabootu Mële Maram gi rek. Bu ñu nee Mële Maram nag génnul kenn, képp kuy sëtoo rek yaa ngi ci biir, ak foo mën a nekk ak sant woo mën a am nag, comme bokk nga ci rek, muy jigéen muy góor, ñëpp ñu ngi ci biir. Ñooñu la ñuy soññi rek, fu ci waa mën a nekk na nga xam ne mbir mi sa mbirum bopp la, bu la si kenn jiitu, bu la si kenn ëppale ci lenn. Comme ni ko am na ko fax léegi mu ne kenn ku ne xëy na soo ko mënee di nga ko defar. Kon loolu kenn ku ci nekk bu ñu jógee fii damaa bëgg ñu jógee waa jógin wu bees woo xamee ci lu gàtt sax laa koy wax. Buñ ko mënee def ci diiru un mois, ñu fexe ba dajale benn somme. Somme boobu ne dañuy seet nu ñu ko mën a dajalee, mais bëgg naa bu ñu waree incha allahu rabi ñu ne ci tànk taxawal fi dara. Te loolu buñ ko jéemee danañ ko man, buñ ko tàmbaliwul nag duñ xam luñ ciy fekk. Mbir mu ne su bëggee mu dem da nga koy tàmbali. Yàlla am na fu la ju toll nii loo nekkul du la ca fekk, da ngay nekk ci dara mu fekk la ci. Loo bëgg a am da ngay fexe ba tàmbali ko.
Boo ko tawee suñu borom dimbal defal la ci ndimbalam. Nañu tàmbali fexe ba lu ñu am rek ñu bañ ko xeeb, kenn ku ne loo am nga indi ko. Ak fu sët mën a nekk na, muy góor mu jigéen, ku nekk Ndakaaru, ku nekk Touba, ku nekk Europe ak ku nekk fay na ci am, ñëpp nañ ci bokk xam ne lii buñ jógee fii dañu war a am benn doxin wu bees. Ndax chaque année ñu ñëw di wax di dem rek te amul leen lu ñu taxawal, loolu wax dëgg Yàlla day mel ni kon tànk yi ñu doon doxee day bëgg a diib. Te ñu ngi nekkoon ci tànk yu baax, ndax nañ def ba taxawal fi miir bii, taxawal fi mbaar mii, Pastef la woon. Pastef boobu nag buñ ci dellu ginnaaw, bu kenn xeeb dara, dërëm sax boo génnoon ci million dootu nekk million. Kon da ngay wax 9 000, 99 000, nangam nangam ngay wax. Boo bëggee tam am dara da nga koy tàmbali, mooy tax dara fekk la ci. Du dëgg? Bu kenn xeeb dërëm, bu kenn xeeb ñaar dërëm, lu waaye am na ko. Bu ñu xeebal kenn leen, ku mën a def million na ko def, ku mën a def 1000 na ko def, ku mën a def 500 na ko def. Kenn ku ne faayam fa dooleem tool mu defee noonu. Ñu xam ne ñoo bokk lii, amu ci kenn. Ñu kër gi li sabab tur yi, xam nga turu Mbakol sax lañ waxoon, Mbakol te tekkul Mbakol, ñoom booba xëy na foofu seen gis toll woon ci turu Mbakol, mais turu famille Malay rek la. Waaw, Mbakol rek lañ wax, ñoom Mbakol lañ wax, ñoom tout court mu jeex. Waxuñu woon Moussa Ndiémé wala Ibra Ndiémé. Dañ doon ñoom ñaar, xëy na ci ñoom la déparé woon, waaye seen gis-gis ñoom ëppoon na lii. Te man jàpp naa ne dinañ dem ba kër gi duñ fi xaj. Loolu man leer na ma. Buñ fi Yàlla bàyyi di ngeen dem ba soxla baat, xëy na teere bali sax buñ ko dee jaay, buñ ko mënee jënd ñu jënd ko. Te loolu ci Pastef rek lay demee. Ngir Yàlla dama leen ñaan rek, man li ma leen ñaan mooy un mois sax bari na. Buñ jógee fi nañu seet ci biir ñuy mën a waxtaanee, fexe ba collecté dara loo xam ne dañ naan lii kat dañ koy tàmbalee. Bu ñu fi jógee ñu fexe ba móol, bu ñu tegoon ay móol dañ fexe ba taxale ko, bu ñu taxalee dañ fexe ba ay finition àggale. Mais tant que ñi ngi wax nii rek salle de bain, chambre, nangam nangam, te ci wax rek lay yem, duñ ko mas a mën a def. Waaw, lii nag xëy na day nekk loo xamante ni mënu ma ko ñàkk a wax rek, ma di ko wax ndax suñu kilifa yi li ñu wax lépp doy na. Waaye man foofu laay jëm ci soññee bi rek, nañ ci góorgóorlu bu baax. Buñ ko tàmbalee suñu borom mooy ñëw ak ndimbalam, suñu borom mooy ñëw ak ndimbalam. Ndax man wër na bis yi ma bis bi ñu wootee ji nii, am na ñoo xam ne du ñu ay sët te seen ñaq dem na ci, te xëy na xemeem defin wi rek moo tax ñu def ci seen ñaq. Leneen tam noonu lay demee. Bu ñu tàmbali woon leneen, la gis koo xam ne dina yëkkati daraam def ko ci, ne lii kat maa ko ci barkeeloo. Te loolu lépp bu ñu ko tàmbali du mën am. Am na ko xam ne ma nga toog fa mu toog di xaar jëf ju mel ni mu wut ci dugal ñaqam. Nañ ko tàmbali, fexe ba buñ fi ñëwaatee ñu jëmal fi dara loo xamante dina wuute ak li fi nekk. Loolu rek man laa leen wax. Jërë ngeen jëf, bàyyi ñu wax.
Yéen bokk jullit yi, bokk taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, di leen balu àq nag bu baax, di rafetlu it waxtaan wi. Boo gisee nag ñu jóg taxaw jël kàddu gi, dafa am lu nu yëg fii nu toog, ndax damaa yaakaar ni bu fekkente ne dañ ne dañuy def lu baax, tombeek bis bu baax bu mel nii, di bis bu rafet bu mel nii, waru noo romb bis bi te tàmbali wuñ ko. Kon damaa bëgg lu waay di jaayante nga jaayante ko, lu waay di def nga def ko. Ana baay njaxat, bisimilah. Kër gi dañ koy tàmbali tey, dañ koy tàmbali tey jii, ndax dañoo bëgg bu déwénee buñ ñëwee dal fi. Buñ ko dee wax rek te tàmbali wuñ ko du yegg. Lu waay di jaayante na ko jaayante tey, lu waay di def na ko def tey. Tey jii la kër gi di tàmbali incha allah. Bis bu rafet jar na xaar bi déwén. Tey jii du bis borom Daaru Muxti, ñu wax fi kër gi di xaaraat ba beneen. Tey lañ koy tàmbali. Lu waay di def nag te bañ koo ñàkkati ba faaw, na nga ko ci def léegi.
Aleykum wa rahmatullah mbokk yi. Man de alhamdulilah rabbil alamin laa njëkk a wax, ndax sama yéene Yàlla daf ko nangu tey, ndax façon naa ko. Bala ma nuyu kenn, dama bëgg ngeen sant la ma Yàlla bu baax a baax, ndax lii laa bëggoon tey. Dama waxoon ni que fii bala ñu fee jógee dañuy teg première pierre, te waxuma ko kenn, wala sax ñi ma ko waxoon néew na. Pape Modou waxoon naa ko, Abdoulaye mii, te ba ma koy fas sama xol kenn newu fi woon. Kon nañ sant Yàlla bu baax te xam ne leen bëgg dana egg. Ginnaaw bu loolu weesoo itam, maa ngi nuyu ki nga xam ne moo fi teewal sunu sëriñ Alaaji Maam Cerno di Ibrahima Mbàkke, du sunu xarit, du sunu sëriñ, du sunu mag, di sunu wóllëre, waaye du sunu jëwriñ ci ëttug Sëriñ Tuuba. Di ko teg ci loxoom nuyoo bi mu jotaliñ ko sunu kilifa yëpp, comme sunu papa yeeg sunu ndijaay yi ak góor Yàlla yëpp. Di nuyu itam soxna Bintu mi nga xam ne moo jiite soxna yi, di ko teg ci nuyoo bi ci loxoom, mu tegal ñu ko ci soxna yëpp. Mbokk yi, ma am lu ma bëgg a leeral Ñaari poñ ba ñett ci diggante li ñu séq ak li nga xam ne moo lañ war a séq ak sëñ Ibrahima ak wëllëreem yi nga xam ne ñoo fi ñëw di ñu fekk si. Mu mel ni ay at ci ginnaaw daawuñ toog jotaay bu mel nii. Loolu itam daa am lu ko waral tey. Sunu borom bëgg nañoo dimbali. Sunu borom won nañu yoon. Léegi nag ñun ñooy dox ak sunu tànk jëm ci buñ bëggee jariñ. Mbokk yi, maa ngi wax taxaw bëgg kàddu yi ma xam ne moom laay wax ngeen déglu ko bu baax a baax, parce que itam wax dafa jafe, waaye lum jafe-jafe dégg moo ko gën a jafe. Ndax man benn laa maa ngi wax, waaye yéen ñëpp ku ci ne ak sa dégg-dégg. Kon dama bëgg ngeen dégg moom bu baax a baax. Jotaay bii ñu toog tey, li ñu fi dajale dafa bëri. Daanaka kilifa yi nga xam ne ñoo toog fii leeral nañ ci lu bare bare bare. Kon daanaka am na ci yoo xam ne duma ko baamu. Buñ toogee fii nag tey, li nga xam ne moo ko gën a sabab muy mbokk, te sunu borom xam ngeen ni ba tàyyi jàngalekat yi, borom xam-xam yi wax nañ ba tàyyi ni sunu borom nee na moo teel boppam mbokk, ku ko jokk mu jokk la. Waaye nag mbokk dafa am na ñu war a àndee. Bi ci jëkk muy respect, mooy nawlante. Ndax nit yi buñ dee ànd, boo leen nawlantewul lekk ànd nga du sori. Kon li ci njëkk mooy dama bëgg ñu nawlante bu baax te joxante cër. Ku ci ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te xam ne ñu ni neen la. Ba njaxat wax na ko sànq, kenn ëppalewu fi kenn lenn, kenn gënu fee foor cër kenn. Kon lépp ñoo ko bokk. Buñ fi dajee, li nga xam ne moo ñu fi indi, ku ci ne ak sa cër, bul xaar kenn wax la ko. Rawatina ñi nga xam ne ñoom laa tolloo génération, ñi nga xam ne sañ naa leen wax aussi ñu dégg ma ci wàllum liggéey bi, ci wàllum organisation bi, ak lépp loo nga xam ne mën na jagal bés bi nga xam ne moom lañ fiy daje. Ndax ñun ñi dëgg la ñooy daje fii, waaye am na ña nga xam ne ñooy ñuy ñëwal, te ñi ñuy ñëwal aussi xëy na amaana dañoo bàyyi seeni kër maam di ñëw fii. Kon loolu cër la, ndax koo fi gis ku ne am na kër maamam bu mu waroon a dem toogi. Kon bu ko bàyyee ñëw fii nii am na lu tax. Te lu ci bëri ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Ibrahima nekk ay wëllëreem wala nekk ay taalibeem, jaayante guñ jaayanteeg moom ci diggam seen diggante ak Serigne Touba moo tax ñu topp. Man mi daayira bi nga xam ne moom la sëñ Ibrahima créé tuddee ko Nuuru Daarayni ci laa bokk, te duma fa membre simple aussi. Kon dafa mel ni kon teewaay boobu nga xam ne moom laa fay teew, kon yéen ñëpp laa koy defal, yéen mbooloo mi. La nga xam ne moom laa fay jaayante sama diggante ak moom, dama koy yéene yéen mbooloo mi yëpp. Saa bu ma fi defee wala ma wax fa wala ma jëf fa, teewal jëfal naa leen ko yéen, parce que sama yéene ëpp na loolu. Yàlla xam na ko. Bu ma sañoon tey ku ci ne li nga bëgg danga koy am te doo sonn. Waaye nag sunu borom li mu yor daf koy jaay, te boo ko bëggee jënd daa am nooy mel, daa am yum lay teg, te faaw nga nangu ko. Kon dama bëgg ñun ñëpp ñu bokkandoo di xàccandoo di dóorandoo, te xam ne li nga xam ne moom la taalibe sëñ Ibrahima yi di ko toppee ko, di ko liggéeyal, di xaar ndigalam pour mën a jëf, pour lañ mën la nga xam ne moom lañ mën a la nga xam ne moom lañ bëgg ëllëg ñu am ko. Kon dafa mel ni ñun la waroon. Kon buñ demee ni ba ñoom ñu féete ñu foofu, kon ñun dañ leen war a sant bu baax a baax. Ñoom it ñu nekk ay jàmbaar, ndax boo gisee fii ñu toog tey ak li sunu ginnaaw, Ak berne yi yu ci bëri ñoom la, ñoom ñoo ko jaayante, ñoom taalibe yi. Te donte ñun dañ ñoo fekk si, te itam ñun tooguñu kase, parce que lépp luñ mën ñu ngi koy def. Waaye ku nga xam ne dafay indi ñàkkam boole kook sa ñàkk ne la aca doxalal jiital la, kooku war nga koo sant bu baax a baax. Kon ñoom ñu ngi leen di sant waa Nuuru Daarayni, di leen ñaanal li nga xam ne moom lañ bëgg seen diggante ak sëñ Ibrahima, Yàlla mottali ko. Beneen bi ci topp nag mooy sunu kilifa yi, daanaka sax amuñu lu ñu wax ci ñoom, ndax bañ ko xàmmee ba léegi lépp lu leen war ñi ngi ci. Kon ñoom gàcce ngaalaama mën naa ko wax. Li nga xam ne itam moo ci des muy ñun ñi nga xam ne ñooy jeunes yi te di ñëw fii, te lu bari ñu xam ko wala it ñu nettali ñu lu bari ci histoire kër gi, ñu gën a fas jom te xam ne tôt ou tard mu lu mu yàgg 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 liggéey bi suñu loxo lay mujj. Te itam loolu il faut que ñu am anam buñ fi taxawee pour mën ko gérer. Du ñu ñëw fii rek di xoolante wala sax ñuy def yenn yi ba pare ëllëg buñ demee ba nga xam ne suñu bàyyi mënatuñ ñu taxaw ne dañ koy gérer. Kon loolu yaakaar naa ni bu fekkee ni noonu lañ mën a taxawee dina am sooxe bu mag. Li nga xam ne loom laa bëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñooy xale yi ñu tàggat suñu bopp bu baax a baax, ndax boo amee ay kilifa yu ko mate wan la yoon, nekk ci yoon, te gisoo ñuy def naka sudul noonu, gisoo ñuy dem fenn foo xam ne waruñu fa dem, ba ku la gis naw la, naw la ndax ñoom. Kon dafa am loo xam ne bis boo demee ba war a toll ci jëf, toll fa nga xam ne ñoom toll nañ fa, dafa am noo xam ne noonu nga war a doxale. Kon dama bëgg ñun xale yi ñu gën a fonkante suñu biir, connaissance bi mu gën a dox, gën a xamante, di demalante, di ñëwalante, jàppante ngir Yàlla ak sunu waajur yi. Ndax saay boo leen gisee benn jotaay ñoom dañuy mel ni ku bokk ndey ak baay, te sax ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp. Ku ci ne sa bopp daf sa morom daf la gënal sa bopp, te dafay feeñ ci jotaay bi. Léegi ñun xale yi buñ ñëwee fii nii, kii taxaw fële, kii taxaw fële, ban njariñ la am? Amaluñu benn njariñ. Kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi te xam ne tôt ou tard ñun la. Suñuy maam ñoo fi nekkoon, gisatuñ leen. Am na ci ñun ñoo xam ne gisuñu leen. Man mii gisuma sama maam ma lay, gisuma sama maam Ibra, gisuma kenn ci ñoom. Dañ may nettali rek te bëri na ci ay morom. Te sunu papa yi Yàlla na leen Yàlla bàyyi fi, mais tôt ou tard duñ leen gis, ñun ñoo fiy nekk. Ñu nit dañuy dem, ñeneen ñëw. Te kër gi ku ci jàpp day dem, ku ci jàppul day dem. Bu soobee Yàlla loolu jotaay bi sax daf ko wane. Jotaay bi wane na ko, ndax la nga xam ne man moom laa façon sama xol tey suñu borom nangul na ma ko. Kon nañ bokk sant Yàlla te xam ne ñun ñëpp Yàlla bëgg nañu te mi ngi ñu teg ci bonne voie. Wax ji nag mënuma koo eggali parce que wax ci mbooloo dafa xaw a metti te itam mënewuma ko, waaye daal li ne sama xol dëgg-dëgg suñu borom defal na ma ko tey. Kon alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di nuyu tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñoo amoon yéene teew fi, Yàlla dogal ñu nekk bitim réew wala ñu nekk ci biir réew mi. Di leen ñaanal ñi nga xam ne ñoo am ñoo xam ne dañoo am gàllankooru ñëw, sunu borom tegal leen gàllankoor yooyu yëpp ba bu ëllëgee mu gën a woyof ci ñoom, ñu mën a teew jotaay bi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ci tër Sëñ Ibrahima Mbakke. Damay doog ak si léegi mu jox ma ndigal li ma naa ci wax, muy lu jafe. Ñi war a wax ñëpp wax ba mu war a wax moom ku fay wax te ci bari xamuñu la sax, su wax jee baree ma nga ci am lu neexut ndax duñ la xam. Waaye ndigal dafa bokkut ak coobarewu, ndax murid ci ndigal lañu rawaate. Fii ne boo ne Cheikh Ibra Fall, boo ne Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall nga ci teg. Te bi muy jébul fekk na 39.
Ñeme gu mu ñeme woon ndigal moo tax kenn jiituwu ko. Moo tax bi mu ñëwee mun man waxal nangam ak nangam, mënu ma ko ñàkk a wax. Maam nag lu ma ci xamit loo xam ne mën naa ko wax, ndax mën naa wax ci maam Thierno mi ko jur, mën naa wax ci Baye Ibra Jaxate it mi maamam. Dama doon bëgg a bañ a jëkk sëñ Cheikh Awa Balla sax, boo ko tuddee tegaat ci keneen day xaw a doy waar. Moo tax bëgg a lim ñi ba noppi doog ko tudd. Waaye maag sëñ Modou Ndiaye mii nga xam ne noo bokkoon ne ci kër sëñ Cheikh Awa Balla, bi mu wàcc liggéey boppam pooj kii la ko teg, ma ne fa ak moom ca kër ga, nekk ak maam Thierno, nekk ak Alaaji Ibra Jaxate, sëñ Cheikh Awa Balla. Bàyyi nopp moom bi ñu jox soxna may yaay maam Thierno, waxa ko indi, waaye soxna may Jaxate mi ko jur, kere bi ñu koy joxu tur ñaar ñi fekk nañ ko. Kon su ma ñëwee fekk ko ci bokkam ak i taalibe mu jox ma ndigal, mënuma ci ñàkk a wax. Ñi bokkal Alaaji Ibra Jaxate nag, ñoom liñ mën lépp ci ñoom ñu koy def, ndax sëñ Cheikh Ba dafa waxoon ni Mbàkke Mbàkke mu ne kër ndey ko mën a dimbali, nuñ ko defal na ko ñëpp di def, nu ko nit ñi nuñ ko defal na ko ñëpp di def. Tamit ko jàmbaar koo xam ne mat naa dimbali, ndax ñun dañoo nekk nag mag ña sa sëriñ ci ñoom rëkk nag. Bàyyi Ibra Jaxate kaay bi sëñ Cheikh Ba li ma li ko wax mag kii wóor na ma ëpp na 1000 yoon. Dem na wooy Ibra Jaxate ko sëñ Cheikh Ba ëpp na 1000 yoon. Nu xam ne mu nekk woon ca kër ga. Ci moom laa mos a gis kaang fóoriya boo xam ne togg ko jukki mukk, yor tool bi gi mu yor ci Yàlla jëbrat laa ko mos a gis. Kon su ngeen dajee fii sëñ Ibrahima mii doomam, mu bokk ci sëñ Cheikh Awa Balla, tamuy jàmbaar nag, ndax man alxuraan day wax ne booy seere seere loo xam, ndax bu ma feexee loo xam ne du noonu, Yàlla mi fay xam na ko. Waaye li ma xam te xam ko mooy macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaye moroom yi ma xam ko ci mën na xawma ko. Barke sëñ Bamba, mosumaa gis muy def yu noonu, mosumaa dégg wax ko. Te maam moom nekk def lu mu mun yombut. Man njaay mi soo ba léegi ma mën nañ dem ca kër sëñ Ibrahima, bëccëg bépp moom la ma yendoo wax, te waxuma keneen moom mii. Ma di leen wax na yéen ñi bokk ak moom, lu ngeen ko jàpp rek doyut, ndax moom de li man lépp mi ngi ci. Ndax gone bu ngeen bokkee muy doomi kilif, doo ko dégg ci lu noona, doo gis ci lu noona, noo ko mën a dimbali ba mu def jar na ko. Maam Thierno mi way juróom it bàyyi na ko xel lool. Nun ñii di ay mag nga xam ne man sama ñeente bi doom lay tollool, te laaj ko waxtu ma woo, duma xam fu ñu jëm, duma xam kañ lañu ñëw. Yàlla dafa dogal man damaa yor oto bu mu am yàggul, waaye damay wax andi oto bi nga ñëw, maa oto bi duñ xam kañ la ñuy ñëw, te duñ xam fu ñu jëm. Jërte te moom bi noonu moom ko jaral. Ma bëgg na nu bokk dimbali ko, ñaan ko sama borom àggale ko. Li sëñ bi daan waxaat maam Thierno, yàlla nga àgg na yoon te bu dee benn pakk. Barke Cheikh Balla gis naa ko ci moom. Jàmbaar la, alxuraan ñu ko jàngaloo caaxaani wu ko. Kaamil bi mu doon jox sëñ Saliou, bi mu ko joxee dañ jokke toog ne ko ku la jur, mu ne ko maam Thierno sëñ Cheikh Balla. Sëñ Saliou dafa toog woo ko mu ñëw, gis yax mbind mi mu bind, ñaan ko ñaan koo xam ne Yàlla bu ko dara dog. Wax ji nag dañuy bañ mu gudd ndax baa ngi jot. Tey li ma xam daal mooy wax ji alxuraan day arab day wax ni wax la ca gën a baax mooy li ca gën a gàtt am gën a tegtalu xaylu kàddaa maa xam dafa dal la. Waaye li am daal mooy nun taalibe yi nan ko jàpp bu baax, yéen bokk yi itam dimbali leen ko bu baax, li man lépp moom mi ngi ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ko saa borom taxaw.
Kum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi, ngeen may nu tuuti, kaddu yi du yàgg, sëriñ bi mooy jël ay kaddu, kon ñu bàyyi ko xel. Bisimilah. Sëriñ bi nee na kaddu yi kaddu yi cant la, waaye sama kilifa yii li ma ta wax lépp wax nañu ko. Nee na di jiital ci nuyoo bi soxna Bintu mi nga xam ni mooy sama kilifa fii, ak soxna Mbooje Mbàkke, ak mbooleem sama kilifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk yépp.
Sëriñ bi nee na mi ngi beralub nuyoo akuk cant Sëriñ Mouhamadou Lamine Niang, ndax xam nañu fi jamono ji toll, waaye lu baax rekk moo la fi indi ak bokkit moo la fi indi. Kon loolee Yàlla moom dina la fay. Sëriñ bi nee na waaye sama bokki bopp yi ñoom laa bëgg a wax ni sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di sant. Ñii ñoom la ma sëriñ bi booleel. Baay Muudu Njaay, Baay Seex Njaay, Baay Musaa Baan, Baay Seex Awa Balla Sekk, Baay Daam Jeng ak mbooleem ñiy seeni rak ba ci Baay Saaliwu Jeng mii, ñoom ñépp bis bu set maa ngi ñoom ñooy nekk. Ñoom la ma sëriñ bi di booleel. Lépp lu xew su ma sëriñ bi woowee damay wax ni ma nanga leen woo ñoom ñépp, ñu may teete nag di ma teg ci aw yoon, di ma jàngal àddina, di ma jàngal itam ak taalibe. Kon lépp loo xamante ni mi ngi ci man mii ba ñu di ko xemmeem, ñoom ñii am nañu ci ab cër. Rawatina nag Baay Seex Njaay mi nga xam ni moom laa ci gën a taqool. Bu fekkee ñuy waxtaan, ku ñu fekk ñuy waxtaan da ngay yaakaar ni ñaari moroom ñoo toog di waxtaan, ndax lu ma neex rek laa koy wax. Waaye xam ni dafa seey rek te dara mënatu koo yàq, moo tax ma yabe ko noonee. Waaye du sama moroom ci lenn lenn, ndax lu baax rek moom la ñuy sàkku. Te yonent bi dafa waxoon ni ku la mag ci diine mooy sa kilifa, rawati nag koo xam ni dundam gépp ci lu baax la ko jeexal. Kon nag yéen ñiy mbokk yi bu ngeen fi teewee day baax loolee ñu seereel leen ko, ndax mag ñi fi teew bari na ci ñoo xam ni mën naa leen di gëj gis lool, ñenn ñi at ba at, waaye ñii moom maa ngi ñoo ma taqoo, maa ngi ñoo ma dëkk, ñoom ñoo ma gën a xam ci yéen fopp, te li ñu def ci man bari na lool. Kon nag maa ngi leen ko seereel bu baax a baax yéen mbokk yi. Di santit sama mbokki taalibe yi, di leen seereel ni lépp ñoom la. Man màggalug ren gii ba nu ñëwee di ma ko wax, dañu ni ma teggil nañu la lépp. Bi màggal gi desee une semaine la Xaadim Géy mii ak Musli Jóob, Yuusu Jóob ak soxna yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ñu ñëw rek ni ma fii lañ toll, toppatañ leen lii, toppatoo nañ lii, ba ci baas yeeg nag yeeg gàtt yeeg ganaar yeeg ak yeneen yépp yi ci des yépp, man loola lépp xawma ci dara. Dañu ne ma yow waxal ni nga ko bëggee rek, te la ma leen waxoon daj nañ ci lu kawe seen njort, te gisuñu ci man dara loo xam ni jar na nu tax ñoom ñuy def li ñuy def. Kon yaakaar ji ñu am, Yàlla bu yaakaar tas. Ndax sëriñ Maam Cerno danoo dénkoon ba yàgg ni nu na ngeen moytu taalibe yi ci nu bañ leen a xeeb. Man nag dama jàpp ni képp ku sant jëme ci man, Yàlla mi amewul kumpa xam na ni dama jàpp ni aw yat la wu ñu ma dóoraat ngir ma gën a góorgóorlu, ndax ñu la mat baay mat la maam, Ñenn ñi di say mag.
Ñenn ñi di say rakk.
Ñenn ñi di say rak.
Ñëpp maase di la sant ak
Ñépp maase di la sant ak di la gërëm.
Waxtu woo juumee.
Waxtu woo juumee.
Ba def lu méngoowut ak lañ lay séentoo.
Ba def lu méngoowul ak lañu lay séentoo.
Tas nga yaakaar ju rëy.
Tas nga yaakaar ju rëy rëy.
Kon nag ngeen ñaanal ma.
Kon ngeen ñaanal ma.
Ba li ngeen di séentu.
Ba li ngeen di séentu.
Li ngeen yaakaar.
Ak li ngeen yaakaar.
Suñu borom dimbali ñu ci bu baax.
Sunu borom dimbale nu ci bu baax a baax.
Waaye ngeen santal ma sama mbokk taalibe yi.
Waaye nag maa ngi leen di sant ngeen santal ma sama mbokki taalibe yu baax a baax.
Waaw, xam ne daal.
Xam ni daal cant gi Bu baax a baax.
bu baax a baax. Cant gi amutub ab.
Nee na cant gi amulub ab.
Maa ngi dénkaat nag.
Maa ngi dénkaat nag.
Nu gën a góorgóorlu.
Nu gën a góorgóorlu.
Ci taalibe gi.
Ci taalibe gi.
Buñ nee taalibe gi.
Buñ nee taalibe gi.
Mooy diine ji.
Mooy diine ji.
Nañu gën a góorgóorlu sunu diggante ak Yàlla.
Nanu gën a góorgóorlu ci sunu diggante ak Yàlla.
Ak sunu diggante ak moroomi jaam yi.
Ak suñu diggante ak suñu moroomi jaam yi.
Ak sunu diggante ak Sëñ Tuubaa.
Ak sunu diggante ak Sëriñ Tuuba.
Rafetaatal suñu pëstéef.
Rafetaatal sunu pëstéef.
Te yeesluwaat sunu laxasaay.
Te yee feddliwaat sunu laxasaay bu baax a baax.
Kër gii de ni mu mel nii.
Kër gii day nii mu mel nii.
Ña ko sëriñ bi joxoon.
Ña ko sëriñ bi joxoon.
Seen pëstéef a tax lii am.
Seen pasteef rek moo tax lii am.
Ñu bari xamuñu de.
Ñu bari xamuñu de.
Waaye man de xam naa ne.
Waaye man de xam naa.
Ci yàqin ju wér ne.
Ci yàqiin ju wér ñi.
Sëñ Moussa Ndiémé.
Sëriñ Moussa Ndiémé.
Sëñ Ibra Ndiémé.
Sëriñ Ibra Ndiémé.
Ak seen maam ya.
Ak seen maam ya.
Seen baay ya.
Seen baay ya.
Seen jëf.
Seen jëf.
Barke boobu keppe woon.
Barke boobee rek mooy wadd.
Te sëñ Tuubaa neewoon na.
Te Sëriñ Touba neewoon na.
Lépp lu ngeen gis ci àdduna.
Lépp lu ngeen gis ci àdduna.
Ëllëg yawmal xiyaam lay rawate.
Ëllëg yowmal xiyaam lay rawati.
Kon lii du dara.
Kon lii moom du dara.
Ëllëg rek moom lay feeñ.
Ëllëg rek lay feeñal.
Àdduna taxutoon ñuy jëf.
Ndax ñoom àdduna taxul woon ñuy jëf.
Kon lii.
Kon lii yépp.
Seen barke buy ruus kepp.
Seen barke buy ruus rek la.
Waaye ñun ñi.
Waaye ñun ñii.
Duñ ci dara.
Duñu ci dara.
Ndax àgguñu.
Ndax àggagunu.
Foo xam ne ni.
Foo xam ni.
War nañoo jëf sax.
War nañoo jëf sax.
Ba nit ñi di wax.
Ba nit ñi di wax.
Waaye seen barke képp.
Waaye seen barke képp.
Xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax a baax.
Te ma koy faral di nettali ne leen.
Dama koy faral di nettali ni leen.
May jàng daara ji.
Bu may jàng ci daara ji.
Am bis ma ñëw.
Am bis ma ñëw.
Ñu bër.
Ñu bër.
Ba weddi jot.
Ba weddi jot.
Sëñ bi ne ma kañ ngeen weddi.
Sëriñ bi ni ma kañ ngeen di weddi.
Ma wax ko beneen bis bu bokkut ak boobu.
Ma wax ko beneen bis boo xam ne daa bokkut ak bi ñuy weddi.
Ngir rek bëgg a toog ci kër gi.
Ngir bëgg a toog rek ci kër gi.
Mu demee ba xam ko.
Bi mu demee ba xam ko.
Mu ne ma yow de.
Mu ni ma yow dey.
Waxuma la Mbàkke gi.
Waxuma la Mbàkke gi.
Waaye sa néegum ndey képp.
Waaye sa néegum ndey képp.
War naa tax nga jàng.
War naa tax nga jàng.
War naa tax nga góorgóorlu.
War ngaa tax nga góorgóorlu.
Kon loolu.
Kon loolee.
Soññee la bu Sant nañ Yàlla nag.
Soññee la bu wér a wér. Sant nañ Yàlla nag.
Bi ñu ci Yàlla boolee.
Bi nu ci Yàlla boolee.
Ma leen di seetal yéen ñii nag.
Ma leen di seedeel ni yéen ñii nag.
Ñoom ñii.
Ñoom ñii.
Jàpp nañ ma.
Jàpp nanu ma.
Taxaw nañ ma.
Taxaw nan ma.
Yërëm nañ ma.
Yërëm nanu ma.
Loolu maa leen koy seedeel.
Nee na loolee maa ngi leen koy seereel.
Ndax amu ci kenn ci ñoom.
Ndax amu ci kenn ci ñoom.
Koo xam ne nii.
Koo xam ne nii.
Yéen woo ma lépp.
Yéene woo ma lépp.
Yéen nañ ma lépp.
Yéene nañ ma lépp.
Kon nag foofu rek lañ mën a yem.
Kon foofee rek fa la nu mën a yem.
Waaye man nag.
Waaye man nag.
Lii sama itte mooy.
Lii sama itte mooy.
Bu àdduna bépp maase woon dëgmal ma.
Bu àdduna bépp maase woon dëgmal ma.
Man sama yitte mooy.
Man sama yitte mooy.
Ma jëf sama jëfi bopp.
Ma jëf sama jëfi bopp.
Ba bu ëllëgee bu Yàlla di fay.
Ba bu ëllëgee bu Yàlla di fay.
Mu man maa fay.
Mu man maa fay man.
Man loolu sama yitte.
Nee na loolee man mooy sama yitte.
Moo tax.
Moo tax.
Du ma xaar kenn.
Duma xaar kenn ci lenn.
Sama bànneex nag.
Sama bànneex nag.
Mooy Sëñ Tuubaa.
Mooy Sëriñ Tuuba.
Moom doy na ma.
Moom doy na ma.
Loolu rek sama bànneex.
Nee na loolee rek mooy sama bànneex.
Li ci des.
Li ci des.
Séentuwuma dara.
Séentuwuma dara. Bëgguma dara.
Yàkkamtiwuma dara.
Yàkkamtiwuma it dara.
Lu waay njort baax na.
Lépp lu waay jortu baax na.
Lu waay yaakaar baax.
Lu waay yaakaar baax na.
Waaye sama jëmmi bopp.
Waaye man sama jëmmi bopp.
Li nit ñi di bëgg bëgguma ko.
Li nit ñi di bëgg bëgguma ko.
Ndax Sëñ Tuubaa rek laa bëgg.
Ndax Sëriñ Tuuba rek laa bëgg.
Sëñ Tuubaa rek moom laa yaakaar.
Sëriñ Tuuba it moom laa yaakaar. Mooy sama léppit. Kon
Sama yitte rek.
Sama itte rek mooy.
Fi ñëpp jaar.
Fi ñëpp jaar.
Ba am lu baax.
Ba am lu baax.
Ma fexe faa jaar.
Ma fexe faa jaar.
Loolu daal laay sàkku.
Loolee rek laay sàkku. Ngeen ñaanal ma ko.
Waaye du ma naagu.
Waaye duma naagu.
Du ma yàkkamti.
Duma yàkkamti.
Du ma naw jëfit.
Duma nawit jëf.
Te lépp lu ma weesu it.
Te lépp lu ma weesit.
Fas naa ko yéene fàtte.
Fas naa ko yéene fàtte.
Waaye sama jëfi bopp daal.
Waaye sama jëfi bopp daal moo ma doy.
Te ngeen ñaan ma ci bu baax.
Kon nag loolee ngeen ñaanal ma ci bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur yi ñëw. Samay wëllëre lañ.
Di samay bokki taalibe.
Garab yëpp.
Garab yépp.
Ñoom ñoo ko fàggu.
Ñoom ñoo ko fàggu.
Ñoo ko jënd.
Ñoo ko jënd. Ñoo ko toppatoo. Sama dërëm demu ci. Nee na maa ngi leen di sant bu baax a baax. Sëriñ bi nee na docteur yi jërëjëf jëf ak yéen ak ñi ngeen àndal. Kon
Ñi képp ku woroon rek.
Képp ku wooroon rek mën ngaa jàll ci biir ñu fàggu ndogalu. Kon bismillah. Amin, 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 amin. Jërëjëf Mbakke.